Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Barke borom Tuubaa. Mbokki jullit yi, mbokki taalib yi, seen mbokkum taalib yi Moustapha Diakhaté, dëkk Daaru Salaam, di jàngalekatu alxuraan. Daaru Salaam googu maam Cheikh Anta fii ci Mbàkke Bawol, di jàngalekatu alxuraan. Ndax Daaru Salaam yi sëñ Tuubaa kat moom macha Allah, waaye gii ci Mbàkke Bawol laa dëkk. Suñ moom léppam suñ borom da ko barkeel. Fan yii nag dama am coow lu may dégg ci réew mi, mu lëmbi réew mi lool. Ma am ci xalaat nag. Xalaat bi mooy que ni dañoo dem ba laal ci pas-pasu yoonu murit. Bu leen seen coowal ñoom rek la, awma ci xalaat, du ma ca wax. Waaye nag da ci am koo xam ne dafa dem ba dugg ci laal yoonu borom Tuubaa yi, te mooy lislaam. Ñoom lislaam gi ñu wax xamuñu lislaam. Lislaam Sëñ Tuubaa ko téye, moo ko yor.
Bàyyi leen tooñ, bàyyi leen di dugg ci lu seen yoon nekkul, bàyyi leen tooñ. Tijaane ñu ngi ni dégg di solu lu rafet, di zikkar la ilaha illallah, di julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fu ñu toll di def seen istixfaar. Seen ruux yi ñoo sell, dajale wunu alal, dajale wunu am amu àdduna, la ñuy dajale ngir yowmal xiyaam la. Foo leen fekk, bu dul woon ñoom Sénégal tàkk. Mbon gi ngeen di def yéen, saa bu ngeen tolloo fanaanoo njaalo, fanaanoo tëgg ko fecc, di fo, di sëy ci seen biir. Ñoom la ñuy xëy di dugg ci jàkka yi, di istixfaaru, di julli ci yonent Yàlla Muhammad, di zikkar turu Yàlla ngir Yàlla mën ñu jéggal loolu. Doomu xaraam yi, yéen tijaan yi yilif leen, di leen wormaal, di leen defal lu nekk, ngeen di wër di leen sosal rek fu ngeen toll. Ñu bàyyi leen ci biir rek, ngeen nekk ci sunu kaw, du ñu dëggate rek, ñu baleen. Képp koo xam si ni nag waxati nga fi loo xam si ni waroo ko wax ci wàllu tijaan yi, ngay murit, dinañ génnee wax yu gën a garaaw yi. Ñun xam nañu lépp.
Ñett lañ, ñaar ñi ma waxuma seeni wax, muy Ahmed Khalifa Niass ak Sidy Lamine Niass. État ne seen ginnaaw di leen jox xaalis, te ñoom ku ne xam na ne ay capitaliste lañ, kon ñoom mënuñoo dem ba génne kenn ci lislaam. Sidy Lamine Niass mook Ahmed Khalifa xam na li Yàlla wax ci ñaar ñu dëngoo 3 fan, te ñoom ay at duñ tuddante. Kon ñoom lislaam gi ñuy génne seen bopp, ñoom nañ xool nuñ ci duggee ba pare ñoom. Ñaareel ba, franc-maçon bi Sidy Lamine di jiiñ nit ñi 2004, juin 2004 laa xam ne Sidy Lamine franc-maçon la. Moo kaneen ku jiite woon ab rajo te kooko faatu na. Sidy Lamine moom franc-maçon bi gi mu nekk, su ko neexee dama woo ci rajo bu télé bu waxuma rajo télé bi, caméra yi dëppuñu, ma wax ko, andi ko ay preuve ba mu xam ni moom, ba Sénégal yëpp xam ne franc-maçon la. Saal bañ doon def réunion, ka ko doon garde sama xarit la, mu ngi dëkk ko am géelle sant, xam naa ko baax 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 baax. Ahmed Khalifa waxumay waxam, jigéen a ko ñor, moom ma ngi ca la ko ñor, nañ ko baax.
Moustapha Diakhaté na fexe ba lijjanti moom kan mooy baayam. Moom doomi biiral la woon, plus moom mu am ay doomu biiral yu dul jeex ci Sénégal. Xam nañ lépp, buñ ñu fontoo, dem nañ fu nekk ci àdduna bi, xam nañu lu ne, daje nañoo Mbakke Mbakke bu ne ci Europe, États-Unis, lan fa nekkee xam nañu ko. Bàyyi leen seen caaxaan yii, dem leen ngeen jaamu ji Yàlla, dem leen ngeen tuub jaamu ji Yàlla, dem leen ngeen tuub jaamu ji Yàlla. Ay yéefar soreewu leen ak ñoom. Dem leen ngeen sellal ji. Yéen ku sell ci yéen sax, ku set sell amug leer, ngeen jiñ ko tijaan. Yow Moustapha Diakhaté ngay wax waxi leer, sëñ Sidi Muxtaar mi di ngeen koo jiiñub tijaan ba rey ko, ndax nee ngeen leer gi nekk ci moom, moom mënul doon leneen lu dul ab tijaan. Kon daal yéen ab murit daal faaw mënu ñuq lëndëm xasaw xeeñ pour nga mën a doonu murit. Boo leeree ñu jiñ lépp tijaan rey la. Léegi yéen lan ngeen bëggati? Donc doy na, doy na. Ku fi waxati loo warta wax, dinañ génn ñaf sa ndey.
Keneen ki mooy Mbaye Sy Mansour, kooku moo laal pas-pas yoonu murit. Yéen ñi nga xamante ne am ngeen gis-gis wala ngeen amuk seetlu, ñu am basiira tuuti, nañ xool moom Mbaye Sy Mansour, toquk leeru suñu borom subhaanahu wa taala nekkul ci moom. Kanam tuxkatu poon, naankatu sàngara, doxaankat jabar jàmbur, loolu da nga ne ci moom. Ab nafiq bu mag la moom. Bu dee bay génne kenn ci lislaam, na xalaat biro Ndar. Soo xalaatee biro Ndar, danañ xam kan lañu war a génne ci lislaam ak kan lañu war a génne ci lislaam.
Moustapha Diakhaté, xamal sa bopp, xamal sa bopp, xamal sa bopp. Loolu laa am lu ma lay wax. Laaji Malick, gàcce nga laama, say jàkka bari na, say muxaddam macha Allah. Nga xam naan sën Touba ban koy yóbbu diine la doon doxal. Sën Touba bi ñu ko doon yóbbu, nan lan doon bañ mu diine? Ana ki jàngal sën Touba? Lan moo tax moom bi mu koy jàngal kenn tëjul daaraam ja?
Ana ki jàngal Alaaji Malik? Lan moo tax bi mu koy jàngal kenn tëjul daaraam ja? Ana mag ñi fi nekkoon di jàng Sëñ Tuubaa bi ñu koy yóbbu, ñu naan diine taxul ñu yóbbu ko, du diine, da ngeen di fen. Dafa nekkoon ci àll bi dajale ay dofam, ku ci mel ne Cheikh Ibra Fall ak ñeneen, mu dajale leen, bàyyiloo leen julli, bàyyiloo leen woor, génne loo leen ci diine ji, murtat loo leen ba pare def leen di dof, di leen dajale, di dajale ngannaay. Tubaab yi am soupçon ci moom, xam ni kii buñ ko fi bàyyee dafay bëgg a taal loo xam si ni ab guerre lay doon, ñu jël ko yóbbu ko. Waaye bi ñu koy yóbbu, naasiril xaq bil xaq mu ngi daw ci réew mi, jàkka yaa ngi fi, ñu ngi julli. Waaw, Xaali Amar Fall bu ñu yóbbu Sëriñ Tuubaa, jumaay Xaali Amar Fall jàng fi, lan moo tax ñoom tojuñu ko? Kon daaraam jàng fi. Ah, ñi leen jàngal ñooñu anañu? Ñi leen jàngal ñooñu anañu? Sëriñ Tuubaa amul woon xel, ab dof la woon bu nekk ci àll bi di ngënëng ngënëng, di takki jabar rek, di sëy di teg. Ah, seen doom yu bari yi, loolu ngeen di concours fi ñu toll nii, koo gis muy njublang. Ah, barki dem lañ fi jàpp benn waaye mu ne xaw ma naan Fall la doon sëtu Seera Fall, kenn xamu ko parce que dañoo bari doom.
Beneen ba mooy foofu mu toog naan mooy xalifa diw, mooy xalifa diw, du place am. Ñoom ñi ngi bokk ci xisbu seytaan, alaa xisbu seytaan humul xaasiroon. Mbaye Sy Mansour amul benn leçon bu muy wax Sénégal yi bu mu leen di jàngal, amu ko. Te nag ci dëkk bi lañ dëkk, te man damaa jaxasoo kilifa yi, kilifa yi baree bare bare laa jaxasoo. Ndakaaru googu du ma toog te oto jël si ma fi yóbbu ma jaxasoo kilifa. Waaye nag dafa am loolu xamante ni bu dee diggante nit ak nit suñu yoon nekku ca. Waaye kii di borom Tuubaa bi suñu yaakaar àddina ak àllaaxira, moom ñu ku tudd jëmee ci moom rek jot nga ñu. Waxuñu jot suñu kàddu, mais suñu bakkan sax bu ci may des des ci. Sëñ Tuubaa du ko ñuy laal, du ko ñuy waxal ci lu jaaruwut. Li mu wax Yàlla maami kenn wax ko, bàyyi bàyyi kenn wax ko. Ñooñee ñu gëm nañ gëm la Sëñ Tuubaa wax yonent bi salaam, waxuñu ko yonent bi. Seeni baay, seeni maam, li Sëñ Tuubaa wax yonent bi salaam waxuñu ko.
Ay doome xaram ngeen, ay yëfar ngeen, takk jabar yu dul jeex, di sëy fu ngeen toll, di sëy xale yu jigéen. Jurbel gii li fi nekk ci ay jigéen yoo xam si ni mbakka mbakka yi dañ leen a sonal fu ñu toll, di leen jàppaloo seen awra yi, naan kay jàppal ma bili, bañ nañ ko ba ñoom seen koy yi bili lañ ko tuddee, kay jàppal ma bili ma jox la nangam, kay defal ma nangam ma def la nangam. Doomu xaraam yi ñu doon, ñu xam lépp liñ leen xamal buñ ko waxee àdduna.
Man nag Mbaye Sy Mansour ma ak ka taxaw ni Idrissa du yor réew mi, ñooñu dama ñu waxuñu dëgg, dañuy fen. Man nag nëbbatuuma, Moustapha Jaxate laa tudd, dëkk Daaru Salaam, di taalibe Sëriñ Tuubaa, di jàngale ak kata alxuraan. Daaru Salaam ak maam Cheikh Anta laa dëkk. Bu ngeen ma soxlaa, bu ngeen ñëwee fekk leen ma fi. Damay bëgg nag ñu dem ci télé yi ak rajo yi, ñu toog ñu def débat maag yéen, ngeen xam ma wan leen yéen ay naafeq ngeen, du ngeen tus.
Yéen duul rek ngeen nekk ci réew mi, duul ak a day. Arrêté leen seen duul yi, li ngeen di duul bari na trop, te barke alxuraan nit ñi xam nañ ni yéen da ngeen di fen, dañ leen a bàyyi ci biir. Même seen njaboot yi ngeen convaincre xam nañ ni yéen da ngeen di duul, dañ leen a bàyyi ci biir. Waaye arrête, waaye yéen tamit nag soof ngeen trop ba kenn waxati fi dara, ñu génn wax lu gën a garaaw lu toj seen job ndey.